Yow sama mbokk jullit, ndax dangay woor Arafa ren? Insha Allah, insha Allah. Na nga xam ne suba lundi moom mooy Arafa, te na nga xam ne Arafa ren bi dafa am ngëneel bu màgg boo xam ne am na ay Arafa yoo xam ne amuñu ko. Moom mooy lan? Mooy nga woor benn bis, nga am yool ku woor ñaari bis. Mooy ne yow da ngay yéene ne da ngay woor Arafa, waaye tam nga yéene ne da ngay woor lundi, nga am ñaari tiyaaba, nga am ñaari bis, te fekk benn bis kese nga woor. Te na nga fàttaliku ne woor Arafa day tax Borom bi faral la bàkkaar at bi paase ak at bii di ñëw. Kon góorgóorlul nga yitte woo woor Arafa, te nga xamal ko say mbokk jullit ñu góorgóorlu ci woor Arafa. Bul fàtte ñaanu Arafa: laa ilaha illa Allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nga koy wax lu bare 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 bari, boole ko ak ñaan say soxla ci aduna ak ci àllaaxira.